Asalaamaaleykum sama mbokku jigéen ñi. Tey nag dama leen indiloon rek ay produits Happy Afrique pour wan leen rek ni nga xam ne noonu ngeen koy utiliser. Donc produit Happy Afrique yaa ngi nii. Voilà, tout d'abord nag, ce produit, ce serviette hygiénique, balaa nga koy laal da ngay raxas say loxo ba mu set. C'est une question d'hygiène, pour que rek mu set, foo nga raxas say loxo ba mu set. Waaye tamit li nga xam ne rek mooy serviette hygiénique Happy Afrique, balaa nga koy utiliser tamit foog nga tremper ko, maanaam foog nga xooj ko, bàcc ko tuuti ci ndox kase, weer ko. Boo ko weeree ba pare mu wow, nga doo ko utiliser. Léegi nag pour utiliser ko après nag, ni ngay def mooy comme ni ngeen ko gisee ni, am nañ ci trois déjà. Ma wan leen rek produit yi nga xam ne rek am ngeen ci bu mag bi mu di maxi bi, am moyen bi moo ci topp, ak mini bi mu di bu ndaw bi. Voilà, pour wan leen rek ni nga xam noonu ngeen koy utiliser. Donc boo leen ko jëlee nii rek, dafa am ay ailettes ci ginnaaw, gis ngeen ko ni. Ci kanam nii rek dafa am benn tissu bi nga xam ne rek moo koy absorbé, moo nekk ni du tàng te dina féex tamit ci yow. Am na tamit beneen tissu boo xam ne rek imperméable la, mooy tax rek du am ay seen ay fuite, du am benn tache boo xam ne rek day am ci yow. Te nag serviette hygiénique, 4 heures de temps, 3 heures de temps maximum, 4 heures lañ koy utiliser. Donc nga daal di ko ubbi nii, gis nga ko ni, daal di ko placer ci sa culotte bi, daal di ko tëj. Comme ni ma leen ko waxee, def 3 heures, 4 heures de temps, nga daal di dindi, daal di dem, daal di fóot ba mu set, bàcc ko ak ndox rek ba mu set. Soo amee sa douchette, mën nga ko bàcc ni ba mu set, wala sax itam bu fekkee ne tamit am nga sa robinet, mën nga bàcc ko, wala sam li gën a am sutura, nga nekk sa biir douche, am sa seau bu ndaw, def ko ci, daal di ko bàcc ba mu set, ba ndox bi, ba deret bi yëpp génn ak ndox kase, nga doog a mën a jël sa saabu, daal di ko ci def, daal di fete tuuti mu set, nga daal di jël rek, daal di bàcc ak ndox mu set, daal di weer ci naaj bi. Naaj bi dina tax rek microbe yi deñ, waaye tamit dina tax bépp tache boo xam ne rek daf ci nekk tamit mu daal di ko dindi. Voilà, donc soo paree nga daal di jël, daal di leen, daal di denc. Wala sax tamit bu fekkee daf la fekk foo xam ne yi tamit amuloo ndox boo ko raxasee, ndox boo ko fóotee tamit, mën nga daal di ko ubbi nii comme ni ngeen koy gisee ni. Gis nga ni da nga daal di lem côté bi, après daal di lem beneen côté bi, daal di wëlbati ailette yi ni, wëlbati beneen bi. Gis ngeen ko ni. Soo wëlbatee bi itam def ni, wëlbati bi la même chose, mu nekk ni. Bu ko defee rek du am benn taq-taq boo xam ne daf ciy nekk, ndax soo ko utiliser ba pare, bu fekkee 3 heures de temps, 4 heures maximum nga ko utiliser, normalement du am benn tache boo xam ne rek daf ciy nekk. Su ko defee rek nga daal di def sa sac, daal di ko denc ba yegg sa kër, daal di fóot comme ni ma leen ko waxee, bàcc ba mu set, def sa saabu, daal di weer. Ngëneel la. Te tamit dinañu wàññil dépense bu bëri, ndax c'est très économique, ndax di nga ko utiliser plusieurs fois, presque 2 ans mën nga ko utiliser serviette bi nii. Donc moo gën li nga xam ne rek mooy serviette hygiénique nga xam ne rek ñoo nekk ci marché bi, bëri na produit chimique, te tamit am na ay jafe-jafe yu ci nekk, ndaxte saa su nekk rek ak produit yi nga xam ne rek bëri na yiñ ciy def ni mu bëriyee, day tax dina tàng. Des fois 4 heures de temps sax doo ko def, mu commencé rek commencé la gêner, commencé la sonal ba da nga koy dindi. Donc di nga mën a di bëgg di ci utiliser plusieurs fois. Donc loolu dina la fi def tax ngay dépenser bu bëri, te surtout pour ñi nga xam ne rek amuñu moyen, tey tamit bëgg a moytu feebar itam rek, yii ngëneel la, ndax dina tax tamit doo dépenser lu bëri, ndax da ngay bàcc ba mu set rek, daal di weer, bu ëllëgee tamit nga utiliser waat. Donc lii laa leen indiloon rek ci seen ay produits yu Happy Afrique, pour que rek ko defee rek muy li leen xam ne rek moo leen di jariñ. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon incha Allah.
Pour am ci lu la leer rek, mën nga dem ci suñu page Facebook Happy Afrique ou Féminine, wala rek ba tey nga dem ci www.happyafrique.com.